Bonjour chers frères et sœurs, bonjour chers camarades, bonjour chers parents. Man maa ngi tudd Moussa Sène, bokk ci sous-section Allez Casa bu Yoff. May wax ak yéen, l'heure est grave. Ñépp xam nañu coronavirus, taux bu mu am fii ci Sénégal, combien de personnes la jàpp, combien de personnes ñoo dee. Nañu dégg les instructions que le président de la République a donné, ñu topp instruction ministre de la Santé lu mu wax, ñu topp instruction des acteurs de la santé. Nañu fagaro balaa muy jot ñi dem di faju gi. Coronavirus dafa nekk feebar bu garaaw, ni lay gaaw a wàlle, ni lay gaaw a reye. Nañu fagaru. Ñu ne ñu takk suñu masque, nañu takk suñu masque, ñu éviter nuyoo, ñu éviter contact, ñu éviter regroupement. Nañu topp luñ ñu digal ndax ñi dàkk xeex coronavirus jóge fii Sénégal. Stop corona et stop corona, disons ensemble: stop coronavirus.